Asalaamaaleykum sama mbokki waa Sénégal. Sunu émission yii nga xam ne nu ngi koy def te tudde ko l'Afrique dans le troisième millénaire, dafa fekk ni man dama daan def émission ci alxuraan ci jamono pendant 4 ans ci Touba TV. Def naa lu ëpp 100 film, waaye nit ñi déggulu ma. Ma ni damay recommencer léegi alxuraan bi, jëmale ko ci sunu jëmm ji. Ci la ñuy génnee alxuraan, livre bi la muy bari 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 yépp, jëmm ji rek lay wax. Ma commencé fi émission bi, defe naa defagum naa ci ñeenti émission, ñeenti film. Waaye dafa am événement boo xam ne dafa am actuellement di lëmbe dëkk bi, ñépp tiit. Te Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, fàttewuma ci dara. Ma bëgg leen a won événement bi ni mu ñëwee ci alxuraan ak li tax ak lan lay junj ak bu nga ko ratee nan la àddina di mel. Lu tax? Parce que dañ ni fii nu toll ci jamono bii, xam-xamu ndégganiku la nu nekk. Mooy moom laay wax une science d'attente, xam-xam boo xam ni dafa war a ñëw te egseegul. Nu amoon xam-xam boo xam ni depuis maam Aadama ci nit ku ñuul ki ba ci yonent Yàlla Musaa du dagg ko fa. Lu tax? Dafa am lu manqué te nekkul ci ñun, ñu war ko jëli. Nu daw 5000 at nuy soog di commencé ñun suñu civilisation bii. Nu ngi ci 2022. Li nu doon wuti ma nga ca tubaab ba. Tubaab bi it liggéey nu egsi ci jamono foo xam ni keroog ba nga xamee ne ca nit ku ñuul ka jeexal nanu, Yàlla di yónni yonti Yàlla Musaa ca Firawna ni ko demal, ni ko ma ngi jàll. Azhabi ila Firawna innahu taqa, demal nga ni Firawna ma ngay jàll kaañ wi. Fii it tubaab bi ma ngi jàll kaañ wi, waaye ci organisation bi mu doon def pour contrôler àddina, mu am événement boo xam ne daf ko def pour àddina yépp. Ci la nu toll. Ma bëgg a waxtaan ak yéen luy événement bi ak lan lan ci war a def, ak bu fekkee ne raté na lu virage bi, lan moo war a xew. Kon bu nee xam-xamu ne dégganiku ñun ci di jullit yépp, wala boog Sénégal fii yépp, jàkka joo dem, nit koy gis muy werd, mu ngi war di salaatu fatiha. Or salaatu fatiha daf ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa. Yàlla jullil ni ci sunu sang bii tudd Muhammad, moom bi nga xam ni moo ubbi li tëju woon, waaye mooy mottali li jiitu woon. Kon amoon na lu jiitu nu arrêté ko, amoon na lu manqué nu war ko mottali. Nu egsi ci foofu, nu gis ne xam-xam bi nga xam ne moo fi nekk bii ci diine, lii diine dëgg-dëgg ñëwul, waaye leen fi yore fii nu toll ci charia beeg yooyu lu tuuti la ci diine ji. Nga dem ci science bi nga xam ne moom lañ doon jëli ca tubaab ba, science physique bi nga xam ne moom la ñu yore lu tuuti la ci lu nu war a boole. Te yonent bi, alxuraan daf koy wax ni ko dinañ la laaj kañ la bisu dekki. Yasalu ayaana yawmal xiyaama. Yàlla jox ko ñetti condition: bu bët yi fettee, bët yi fetteegul te nu toll foo xam ne dafa war a fett wala musiba am, wal ni wa xasafal xamar, dañuy Xam-xamu bu la leeru guddi gi, nu tëral ko. Wa jumi'a shamsu wal xamar, nu jëlaat leeru guddi gi ak leeru bëccëg bi, nu boole leen. Loolu Alxuraan a ko wax. Waaye ñun kon nan lanuy bëgg a dañu bëgg a waxtaan ak nit ñi ndànk par ndànk, di leen tegal point par point ba mu leer ci seen bopp ne piir ne toll nañu foo mun a war a boolee ñaar yi. Kon ñu troisième point bi lañu taxaw, te premier point bi remplir guñ ko, remplir guñu deuxième point. Lu tax? Parce que premier point bi bu bët yi fettee, deuxième point bi mooy leeru guddi gi, kooku tubaab bi moo ko yore. Leeru bëccëg bi, nit ku ñuul kee ko yore. Te tubaab bi moo yore jamono fii mu ne, te li muy bëri yépp mooy il faut pas que nit ku ñuul ki yeewu. Kon li may wax ak yéen, politique guma, waaye damay interpréter événement politique à partir du Coran. Kon ñi nga xam ni les politiciens, ñi nga dañuy déformer yépp, waaye tey moom bii ci Alxuraan bii duñ ci mën a déformer dara, parce que Yàlla jiitu na leen démb, tey soog di ñëw. Bu dee di diine bi, tarixa bi, mag ñi ci seen bopp, boo waxee nu ni dan fi danu nu ngi wax dañu contre mag ñi, contre nu mag ñi. Alxuraan moo wax ni tilka ummatul xalxalat, à chaque génération sa mission. Kon mission bi nga xam ne dañ ko mag ñi liggéey nañu ba indi nu ci situation bi nu nekk, nu mën a comprendre li xew. Buñ ko liggéeyul, nu trahir mag ñi. Kon muy diine ji ca jamono bi dafa yàqu. Tubaab bi, pour nu bañ a yeewu, ger na ñi nga xam ne ñoo waroon a wax pour nit ñi wëlbatiku, ger ñi jàng tubaab bi nga xam ne ñoo waroon a yeete ñoom itam ci côté àddina, mu ger ñépp ba nga xam ni àddina baa ngi dow, kenn xamatul foo jëm. Kon lii nga xam ne moom laa bëgg a waxtaan ak yéen muy événement bii, ngeen déglu ma baax bu baax, nu ànd seet ndax mag ñi avant ñoom ñuy dem prévoir na loolu, nan lan ko prévoir ak ñun lan mooy suñu comportement. Parce que damay dégg xale yi naan raté nanu premier virage bi mooy ca Mamadou Dia, raté nanu deuxième virage bi mooy ca Cheikh Anta, waruñu raté troisième virage. Bala ngay mën a bañ a raté troisième virage, nga xam virage bi mooy lan. Bis boo xamee ni mooy lan rek, doo ko raté. Tey laa leen di wax lan mooy virage bi, incha Allah bi. Nanu ànd rek ndànk-ndànk, ma leen di tegal point par point ba nu xam ne bu nu egsee ci événement bii ñëw te ku nekk di xëcc sa boor, dañuy toll foo xam ni lanu mag ñi sëf, bu fekkee ne nekkul ci seen kanam rek, ngeen raté virage bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.